Constituency yi ma gis yëpp, Banjul Central ñoo fi ëpp candidates. Waaye maay ci biir doxtu gu ñaxtu gi ñoo dox ak dox yi ñoo dox, won nañu ne député bi fi nekkoon moom la waa Banjul Central bugaatut. So man ñu wax suma biir mbokki ndongo yi nag pour waxtaan ak ñoom, ne leen daal lan mooy seen mébét ak lan lañ xam ci député bi nga xam ne moo fi nekkoon ak ñoom, ñu dundaa moom ay 5 at ba tax ñu bëgg koo wécci. Waaw, ki ma fekk suma boor nii, bro, nakam na nga def nag, naka affaire yi? Ma hand over la kaw, yaa nga gisee seen député bi, former député bi fi nekkoon, taxawaay ba tax ngeen ne da ngeen ko bëgg a soppi daal isi keneen. Ma di leen laaj nag, ma njëkkee ci yow.
Waaw, comme noonu rek, xam nga nit moom soo ko sànnilee da nga ko war di gis ba pare mu laa tal. Comme ni nga ko waxee, soo ñu dañ soxla koo xam ne suñ la sànnilee di ñu tal, suñu amee problème si di nga ko tal, te Banjul dafa ndaw. Understand? Banjul dëkk bu ndaw la. So suñ la sànnilee rek trial rek nga dee feeñu si. So maybe ñun kooku loolu nekk suñu problème, dañooy gis kooku te dañooy dégg. So loolu moo nekk problème, te dañ soxla député boo xam ne at bi moom lañ bugg a kuy toog, koo xam ne nuñ toogee nii, gis nga noonu lañ toogee ba yéen ngeen ñëw, noonu la moo demee. Soo leen soxloo du nekk problème. Dëkk bi tam suñ amee problème, balaa ngaa jóg di ko kaas, ñoom dinañ ko def, understand? Waaw, so loolu daal moo fi nekk, te kooku moom, waaw, yooyu yëpp nekkul di si dox. Waaw, so lii daal moo tax changes bi ñu bugg a ko, you know.
Waaw, yow ci biir changes boobu noonu, comme ni ma ne changes bi maa ngi ko dégg ci biir Banjul Central, laata na fi lool, sakkan na fi lool, ndaw boo dajale mooy changes, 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 changes. Waaw, ci biir changes bi yéen kan ngeen pare, kan ngeen bëgg a dugal pour mu replace député bi fi newoon? Kan ngeen am ci moom yaakaar boo xam ne suñ ko waa Banjul Central sànnile dina mun a teewal ndaw ñi foofu noonu, te li soxla ndaw yi ak li ndaw ñi soxla yëpp, saa yu koy gis, buggee gis nañ ko gis? Kan ngeen foog ne moo leen fa mun a represent fi mu nekk nii right now, kan?
Waaw, boobu kay sa waa ji la, boobu Johnson la, ku ñu naan Borges. Ko Johnson mu ngi si nit yi every day, mu ngi si boy yi, te young youth la. Understand nga, foog naa ne xam na luy daw. Waaw, so fii moom ñun moom ñu ngi si Johnson, foog naa loolu, waaw, macha Allah.
Waaw, thank you very much, bro. Yow nag sa xalaat nag, loo ci wax nag, comme kii wax na ne soo gisee ñu bugg a fooli kële, duñ koy gis, bañ ko sànni nekkata ba tey gisuñ ko ci 5 at la toolu. Léegi bi ñu ñëwee ba élection bi war a jege si waa mu dellu si waat, ñu ne nañ koy may second chance. Yéen nag yéen a amee seen kaddu di sànni pour Banjul Central. Da ngeen gannaaw bi kii waxee, da ngeen kii li mu wax, mu ne ñoom soxlaatuñ ko. Waaw, dañ ki ñu soxla daal mooy koo xam ne suñ ko soxlee gis ko, mun a waxal seen soxla ci parlement bi. Yow kan nga foog ne suñ ko wéccee moo leen mun a saafara seen coono yi, seen jafe-jafe yi ngeen am noonu? Kan nga ko foog?
Waaw, comme man nu ma ko foogee, because right now comme boy ñu bari nekkuñ di liggéey, xam nga. So dañ bugg a leader boo xam ne dinañu defaral lu bari, xam nga, because boy yu bari nekkuñ di liggéey. Soo seetee yeneen ñu dee dem school, xam nga. So waaye comme dañ bugg a good leader boo xam ne dafa ñëw si réew bi, jàppale waa Banjul yi, jàppale ku nekka, so ku nekka mun a am. Kon su ma gisee nii, noonu laa ko gisee.
Léegi yow kan la sa xel mooy, kan la sa may njorta wane ne kii suñ ko waa Banjul Central taxawalee, fi ñu bëgg a waa Banjul Central dem dañ fa war a àgg? Kan si candidate yi taxaw nii?
Man moom Johnson laa ko indi, you know, because moom dafa nekk si boy te boy yaa ngi ko xam, daf lay jàppale boy and is always there for everybody, xam nga. So I give my trust and love and hope to Johnson.
Waaw, thank you very much, thank you very much, bro. Yow tamit?
Yeah, comme lu mu wax rek, lu gars yi wax nii rek, yeah. So da nga gis ne we need change, but like comme Johnson doy nañu daal, comme óolu nañ ne comme su toogee tamit dina fulfill promise am tam lu mu ñu promise, xam nga, yeah, like.
Waaw, ok, thank you very much suma mbokki ndongo yi. Waaw, ñu leen di jaajëfal rek. Wax dëgg ne seen kàddu gi rafet na, teelu nañ ko. Ñëpp dégg nañ ne Johnson lañ wax. Waaw, yàlla nañ ko fekkee, nee nañ ko fekkee tal ba bési élection bi, incha Allah. Xam naa ndongo yi ni ngeen waxee ni noonu ngeen a génnee. Waaw, jërëjëf, thank you very much for spare ngeen spare ñu seen time bi nii. Yal na leen Yàlla fay, thank you very much. Waaw, Sahel TV li lañu amee woon fii ci Fitzgerald Street, mooy boy si toogee nii fii. Waaw, ma jërëjëf waay, ok, thank you very much.